Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mel ni ni ñu leen koy faral di defee saa su ne, seen jotaay bu am solo bi di seen jotaay bi nga xam ni ñu ngi fas yéene waxtaan ci wàllum asraar, waaye itam ci wàllum pàcc. Mbokk yi, ni ma leen ko waxee saa su ne itam, mu mel nii ñu ngi fas yéene itam àndaat ak tey ku baax ki lee di Sëriñ Moustapha Asrar. Sëriñ Moustapha Asrar, mbokk yi, daanaa leen wax itam bu ñu ko waxee dañuy tudd doomu Joal Fadiouth bi de. Joal Fadiouth, bu ñu ko waxee ne dëkku cosaan, dëkku rab, mu nekk loo xam ne lu am solo la tabarkàlla itam. Waaye tamit léeg-léeg itam dañu ko fekkaat fii tey ci diwaanu Ndakaaru, ci diwaanu Kër Massar. Kër Massar, boo ñëwee ba ci arrêt terminus Dakar Dem Dikk 221 bi, way la numéro 61 tata bi, moom la ñu fekk si tey, mu dalal ñu, fas yéene waxtaan ak ñun ci wàllum xam-xam ak ci wàllum pàcc. Sëriñ Moustapha Asrar, ginnaaw si ñu ngi lay santaa rek di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Amadou Mokhtar, ñu ngi lay nuyu di la ziar, yow at ña nga àndool si liggéey bi at mbooleem ñay déglu di seetaan.
Jërëjëf sëñ Moustapha Asrar, doomu Joal Fadiouth gile tabarkàlla. Joal mu nekk loo xam ne saa su ñuy yëkkatee suñuy émission ci wàllu kaddu gi, faw nga dellu si waat ci, faw nga dellu si waat cosaan gi. Mu mel ni Joal nekk na dëkk li nga xam ne wàllu cosaan la, muy dëkk bi nga xam ne tabarkàlla itam da nga koy bàyyi xel lool. Joal mu mel ni itam mënoo def jotaay te waxoo ci.
Waaw, Joal Fadiouth dafa doon sama cosaan, cosaan la si man, sama deret la, lépp la ci man. Wàllu rab, comme na nga ko waxee, dañ ci am jagle lool. Yàlla da leen ci may joo xam ne wax dëgg Yàlla ñu bëri xam nañ ko, ndax seen aajo si wàllu boobu fajoo na foofa. Bon, référence la si man, fa laa cosaanoo, fa laa jàngee lépp loo xamante ni si wàllu woowa la. Te it saa yu ma jàqee it fa laay dellu, ndax wàllu xam-xam foofu géej la fa, te ñun ay doom lañu fa. Bon, lu munti xewit, wàllu rab suñ si amee ay cas yoo xamante ni xaw na sax dëgër, dañ fay dellu rek, Yàlla dimbale ñu mu saafarawu.
Tabarkalla, jërëjëf sëñ Moustapha Asrar. Léegi dañuy dugg rek, mënuñu tàmbalee sama jotaay itam. Rab nekk na loo xam ni lu bëri bëri ci jamono ji la. Sëñ Moustapha, rab bëggoon nañu xam dëkkuwaayam, dëkkuwaayu rab lañ bëgg waxtaanee, ndax léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy samp foo xam ne xamuñu la fa ne, dañuy ñëw rek samp ñëw dëkk, fekk te itam ñoo ngi tooñ te xamuñu li ni mel. Seen dëkkuwaay rab moom fan la, fan ak fan la bañ leen di mën a ràññee?
Waaw, rab dañuy naan ñoom ñoo ñu mën a gis, waaye ñun mënuñu leen gis. Seeni dëkkuwaay nag si suuf rekk la, maanaam mbindeef yu nekk rek am na fu leen Yàlla jagleel ñu war faa dëkk. Waaye ni mu amee asamaan ba juróom-ñaar, noonu la amee suuf ba juróom-ñaar. Bon, ñoom si suuf la ñu dëkk. Par catégorie la, premier ba septième suuf, catégorie bu nekk rek am na ay rab yu fa dëkk. Waaye nag ñun si suñu wàll dafa am ñoo xamante ni si ñooña dañ leen jagleel ay waxtu yu ñuy ñëw si ñun, maanaam si tuur yi wala bokk si jëmm yi yu demee noonu. Waaye nag at lu mënti xewit, ñoom at ñun ay dëkkandoo lañu. Ay dëkkandoo, jamono ju nekk ñu ngi dajeek ñoom te duñu leen gis, ñoom ñu ñuy gis, wala ñu ngi leen di tooñ yu demee noonu. Looloo waraloon sax maam ya sampoon kenn famille bu nekk rek am ay tuur yoo xam ne tuur yooyu dinañ la sàmm si wàllu rab, si wàllu jinneeg yu demee noonu, ak ay ndimbal yu ñuy indi di leen ko dimbalee. Maanaam képp ku bokk si famille bi rek am na ay pratique yoo xam ne soo koy def, ñoom dinañ la dimbale si lu bari. Waaye seen dëkkuwaay daal si suuf la. Premier suuf ña fa dëkk moom mooy jinney jullit yi. Deuxième suuf ña fa dëkk moom mooy jinne ya nga xamante ni ñoom gëmuñu dara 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 dara. Noonu la ñuy demee nag ba septième. Waaye ñooñu nga xamante ni gëmuñu, léeg-léeg la ñuy tuddee rab ñun, ndaxte dañuy jël ay manifestation yu bari si ñun. Maanaam dañuy mën a soppeeku, jël jëmm doomu aadama wala jël jëmm bu leen neex, ñëw jëflanteeg ñun. Daañu dajeek ñoom si marché yi, daañu dajeek ñoom si mbedd bi, daañu dajeek ñoom fu nekk. Waaye ñu jël ay jëmm yoo xam ne ñun léeg-léeg ñu mën leen gis, waaye léeg-léeg it duñu leen mën a gis, ndax ñoom da leen di neex rek ñu gis leen. Su leen neexut ñun duñu leen gis.
Tabarkalla, jërëjëf sëñ Moustapha Asrar, mu nekk loo xam ne am na solo. Sëñ Moustapha, da ngay gis ci tamit ni ñu koy faral di waxee, gis nga da nga nekk ci kër, ah léeg-léeg nga déggoon ñi ci bu njëkk ba ñu naan la mag ñi moom dañuy tere léeg-léeg këpp ndox guddi. Léeg da ngay gis ñoo xam dañuy tollu fële rek sànni ndox mi. Ñi ciy jublu xëy na ci wàllu woowee lañ ci doon jublu. Mu nekk loo xam ne daan nañ ko wax léegi ñi nga xamante moo di ndaw ñi seeni doom. Waaye léegi mel ni loolu amagul. Tamit gis nañu ndaw ñi tamit heure bu ne dañ koy dox, heure de crime, danger yi xamuñu ko ci wàllu rab. Loolu lan nga ci mën a indi?
Waaw, ñun dañu am ay waxtu, ñoom it dañu am ay waxtu. Ñun bëccëg la ñuy fonctionner, ñoom guddi la ñuy fonctionner. Waaye njolloor am na si ñoom ñoo xam ne li ñuy naan ay rëbbkat, ñoom it dafa am ci ñoom. Timis mooy seen fajar. Fajar googa nag ñoom si la ñuy jóg. Suñu jógee nag, comme na ma la ko waxee woon, si suuf la ñu dëkk, waaye dañuy yéeg si kaw ñëw si ñun. Ku si nekk nag am nga soxla booy doxi, ñenn ñi am liggéeyu ñuy doxi. Bon, ñoom waxtu yooya léeg-léeg ñu dajeek ñenn ñi. Suñu dajeek ñoom, soo leen tooñee ñu mën a jëflanteek yow. Ndax tuur ndox wala tufli wala maanaam xaañ, mag ya daan nañ ci joxe ay tegtal yu wóor ne balaa nga koy def na am waxtu yoo koy def, waaye it soo koy def it na am barab yoo xam ne doo ko fa defee, ndaxte ñoom dañu am seeni barab yu spécial. Maa ngi fàttaliku ay at si ginnaaw am na kenn ku ñu indiloon sama maam, moom jafe-jafe yu mel noonu la amoon. Maanaam dafa jógoon ay 3 heures du matin dem di tuuri ndox, daje dégg ay bruit daal si wetu wanag bi noonu, jël xeer rek xaañ, ndeke doomu jinne daal la xaañ xeer. Yaa ji am nag lu mu ko def ay at mu doon faju ba ñu tegtal ko Joal Fadiouth, mu dem ñëw si sama maam. Sama maam xool gis loolu, ne ko loola la. Moom it xelam di sa soog a dem, ndaxte ñoom dañuy fayu. Mën nga dajeek ñenn ñu sol la loo xamante ni doo xam lan la, wala doon li ñuy naan faru rab wala coro yu demee noonu day am. Kon ñun dañu am suñu waxtu, ñoom it dañu am seeni waxtu. Waaw.
Alhamdulilah. Sëñ Moustapha, moom it dañuy gis léeg-léeg doomu aadama bi tam bu ko rab duggee day wax, mën na wax àdduna ak li ci biir, wax lu gën a ñagas, wax ko xëy na amaana ki la gën a jege sax, te kooku ngay gën a bëgg. Mu mel ni mbir bu la attaqué daal, kooku ngay gën a maanaam bañ a gis, di wax ay wax yu doy waar. Mais li koy wax loo noonu, li koy wax loo kàddu googu ñu ne rab bi la, rab bi nan la ko mën a duggee noonu ba di ko manifester noonu ay kàddu yu ñagas yooyu?
Waaw, ba tey it doomu aadama dina doon féexluwaayu rab. Maanaam rab léeg-léeg mu dugg doomu aadama, su ko duggee du doomu aadama si boppam moom mooy réagir, waaye rab bi si boppam moom mooy jëfee si moom ba nga xam ne lépp lu muy wax du ko waxee si xelam.
Mais li ma jaaxal, sëñ Moustapha, mais moom doomu aadama bi la ñuy gis, moom mooy wax quoi, mooy wax.
Waaw, xam nga rab dafa invisible si ñun, ñun mënuñu ko gis, moom moo ñuy gis. Moo tax nag su ko duggee moom moo koy defloo ay geste, moo koy waxloo ya muy yëg nag moom moo koy yëg. Waaye su fekkoon ne ñun mën nañ ko gis à l'œil nu, su boobaa danañu gis ne rab bi si boppam moo koy waxloo, moo koy defloo, moo koy xoolloo. Soo xoolee geste yi sax da ngay gis ne kii du moom, du geste doomu aadama. Soo xoolee ni muy xoolee bët yi, da ngay xam ne kii maanaam du doomu aadama bi si boppam. Ndax ñun it, ñun ñi nga xam ne dañuy liggéey si wàllu booba, dañu koy ràññee. Léeg-léeg sax nga daje koo xam ne da lay wóor ne kii du doomu aadama, ndaxte dañu am ñoom lu ñu wuteeg doomu aadama yi. Ñun suñu koy xam, am na ay signes yoo xam ne suñu ko xoolee rek xam ne du moom. Bon, dañuy mën a jël melokaanu doomu aadama, waaye dañuy mën a dugg doomu aadama, jëflanteeg moom, te doomu aadama du ko gis. Waaye am na ñoo xam ne nag dañu koy gis, gis seen rab jaxran, jàkkaarloog moom, jëflanteeg ñoom. Fan yee dafa am kenn ku ñëwoon si man, ma seetal ko, ñu waxtaan, mu ne ma: "Man sama rab dama koy gis ni jaxran, jàkkaarloog moom nii." Ma ne ko nag bëri nga si ay morom. Kooku rab bi day jël jëmmu jëkkëram, ñëw sëy ak moom, dellu te du ci man dara. Bon, xam nga rab mën na jël suñu jëmm feeñuñu, waaye yu si bari, yu si ëpp daal du ñu feeñu, day ñëw jëflanteeg ñun dem. Am na ñoo xam ne suñuy sëy ak sax seen rab, dañuy jékki-jékki saa rek yëg na ñu ngi sëy, am na luy yëngatu si seen jëmm, waaye ñoom duñu xam lan la. Waaye am na ñoo xam ne dañ koy gis nii jaxran nag, am na ñoo xam ne si gént, am na ñoo xam ne si leneen. Waaw.
Waaw, sëñ Moustapha, ndax loolu du risque? Yaa ngi jëflanteeg loolu xamante ni itam ni ma koy faral di waxee, Su may dégg ndax sëñ Moustapha Asrar moom wàllu rab da ngay ja yow da ngay jàkkaarloo moom ak moom jaxara, ndax tamit tam di jëflanteeg loo xam ni gisoo ko, Moustapha, loolu danger mënu ko weesu.
Waaw, gisuloo ko bi dafay am ñoo xam ne duñu ko mën a gis, waaye suñu demee ba àgg si war koo gis, dinañu ut ay pexe yu ñu ko gisee, ndaxte doo jëflanteeg loo xamante ni maîtriser wuloo ko. Faw ñu maîtriser ko, faw ñu mën a am lu koy dàq, faw ñu mën a am jëflante boo xam ne suñ ko jëflanteeg moom rek mën koo gañe, ndaxte doomu aadama Yàlla pexe la ko may. Te it ñiy jëflanteeg rab ñoom it dañuy am yu demee noonu, dañuy am ay soldaaru rab, maanaam di jëflanteeg ñoom ba nga xam ne ñun ni ñu amee police, gendarmerie rek yooyu nga xam ne soo jàqee rek daw porté ji plainte wala daw woote ji. Ñoom it ñiy liggéey si wàllu asraar, si wàllu jinneek yooyu, dañuy am yooya. Comme ñun Joal Fadiouth dañu am ay tuur, ñun dañuy respecté suñu cosaan ba nga xamante ne nii wàllu rab lu sa jóg rek ñun am nañu fu ñu làqu déjà. Donc ñun suñu demee bay jëflante kenn si yooya, ñoom la ñuy neexal ñu dàq rab bi wala toroxal ko wala yu demee noonu. Waaye du doomu aadama bi si boppam moom mooy jóg jëflanteeg moom, ndax rab moo ëpp doole doomu aadama, waaye doomu aadama pexe la ko ëpp ak kóllëre ya mu am ak tuur seeni tuur yeeg wala nga am jinne di jëflante moom ak yooyu. Waaye ñun Joal Fadiouth wàllu tuur la, dafa bëri tuur yoo xamante nii dañuy jëflanteeg seeni sëriñ. Ba tax na bëri na ñuy ñooy dégg sax ñu naan la ah, feebar bii de tëna, waaye yóbbu ko Joal Fadiouth, soo ko fa yóbboo rek mu wér. Yooyu rek la, waaw, macha Allah.
Sëñ Moustapha, tamit léeg-léeg nga gis doomu aadama boo xam ne rab mën na ko dugg, mais ci duggin bi ban genre rab lay nekk, loolu nan lañ ko mënee seggee tamit? Mais mbir mi sama gis-gis mooy doo jug rek xëy na rab, xamuñu n'importe quel rab a ko dugg rek nga bëgg a jug attaqué, te loolu itam fekk kooku itam ci boppam am na lu mu làmboo moom rab bi. Naka nga mën a ràññee loolu, ban rab, façon rab ko dugg léeg-léeg?
Waaw, comme ni ma la ko waxee, ñun su dee si doomu aadama ki dëkk Sénégal, sénégalais dina yomb a xam xàmmee sénégalais. Waaye ku dut sénégalais, yow soo jëflanteeg moom tuuti rek da nga xam ne kii du sénégalais. Wàllu rab it noonu la. Balaa ñuy jëflanteeg kenn si wàllu boobu, dinañu jéem a décortiquer rab bi, ban façon rab la, rab bi kàttanam fu mu toll, jéem a xam moom maanaam lan mooy sababu mu dugg kii. Suñu demee nag ba xam ko, après si la ñuy jéem a xoolee yoon. Waaye nag loolu lépp da ngay laaj si yow say àndandoor. Soo leen laajee ñoom ñoo lay wax. Looloo tax ñuy naan da ngay seet laata ngay jëflante. Waaw, soo seetee ba mu wóor daal, après nag nga dugg ci, incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi téléspectateur bu internet bu inforewmi.com, gis ngeen Sëriñ Moustapha Asrar tey ñuy wax tabarkalla lool ci wàllum rab, mu ci développé loo am solo. Di leen fàtt rek ni doomu Joal Fadiouth gile, waaye tamit jamono gi mu ngi itam ci Ndakaaru fii ci nga xam ne boo ñëwee ba ci terminus Tata Dakar Dem Dikk 227 bi, wa ilaa itam numéro 61 Tata bi, terminus bi daanaka sorantiwu ak diwaanam. Numéro yi mu mel ni moo ngi noonu rek affiché, yéen ñi ko yittewoo rek mën ngeen ko daal di woo ci 77 943 12 37, wala beneen numéro bi nekk ci 70 343 72 03. Loolu mooy numéro yi. Sëñ Moustapha, ma daal di ñëw nag ci li ki nga xam ni wax fa dëgg Yàlla rab duggagu ko, lan yan méthode la mën a jaar, kaaraange yi nga xam ne moo ko mën a téye ba rab du ko dugg?
Waaw, mooy la ma la waxoon bés ne dafa bëri ñoo xam ne dañu weddi wàllu rab, ñii sàggane ko, ñii xamuñu sax ne yooya am na. Ñett ñooña la ëpp lu muy sonnal, ndax ka nga xamante ni jàpput si lu dëgër, bëgg koo bàyyi démystifier ko carrément, te fekk na ñoom seen famille dañ doon jëflanteeg ay rab. Su boobaa sarax ya war sa rab ya, su ko defut dem di tuuru, yooyu mën nañ kaa sonnal. Kooku dafa war a ut arme yu dëgër laata mbir yi di egsi di ko sonnal, ndax diine ngi fi, bëri na yoon yoo xamante ni si ayatul kursi yoog yooyu, soo ko respecté rek wàllu rab muy bi agressé ak wàllu tuur ak benn du la si mënal dara. Waaye nag comme dañu sàggan, ñi sàggan ba jàpp ñu si lu dëgër, maanaam faw ñu uti ay sangat wala ay gàllaaj yoo xamante ni si yooya ya. Soo ko amut, amuloo wérd ba, amuloo dara, amuloo benn kaaraange si wàllu jinne, su boobaa nag faw ñu sonnal la. Waaye nag ki nga xamante ni moom dara jotagu ko, dafa war a ut ay gàllaaj pour bu ko dara jot, incha Allah, waaw.
Fi may daanale, sëñ Moustapha Asrar, tamit léeg-léeg da ngay gis wàllu dafay mel ni ñu ci bari dañ naan ñu ci bari nga xam ne dañu doon yëngu ci wàllu lu demee ni wàllu wi, muy wàllu xëy na di traité tabarkàlla rab te ñu xamee la ko lool. Bu ñu nee Joal Fadiouth moom, yaakaar naa ku ko dégg itam xam xel day dal foofee ci wàllu woowu. Da nga gis tamit ñi nga xam ne dañuy ciy yëngu, sëñ Moustapha, dañu naan ne itam bu ñu deful nànk seen njaboot mbir mi mën na leen topp. Ñu ci bëri bëri dañ koy seetlu. Wa ilaa boo ñëwee ci kër gi sax gis ni itam am na koo xam ni itam xaw na am jafe-jafe. Loolu sa ginnaaw ëllëg ñi nga xam ne ñoo ngi yëngu ci wàllu rab, ëllëg seen ginnaaw seen njaboot, naka la ñu war a xalaatee ëllëg seen njaboot tamit, ndax kaaraange, ndax mbir mi tam mën naa dellusiwaat ci njaboot gi?
Waaw, ñu bari looloo leen dal. Seen maam da daan jëflanteeg ay yu demee noonu di faj ay rab. Waaye ginnaaw ga rab yi ëlbatiku, ndaxte rab la muy dund ak doomu aadama la muy dund bokkut. Rab day dund ay junniy junniy at. Waaye ñun ñii ku si dund 100 at rek ñu ne sax bari na. Bon, ña nga xamante ni ay junniy junniy at la ñuy dund, si ñëwoon pacte at suñu maamaati maamaati maam ya ba tey jii ñoom ñooy dund. Te comme famille booba suñu maama signé woon loolu, rab yooyu képp ku bokk ci famille bi rek da lay topp. Bon, ki nga xamante ni moom dafay faj ci wàllu booba, dafay fekk ne ñoom seen famille dañu am wàllu cosaan booba. Nga xam ne ñoom it ña leen di aar di leen protéger ay junniy junniy at ni ñële la ñuy dund. Nga xam ne dañuy protéger say doom, protéger say sët, protéger, continuer di protéger ku sosoo foofu rek ñu protéger la. Waaye nag dafay fekk ne da nga respecté ñoom charte ya ñu la tegal, ya ñu tegaloon suñuy maamaati maam yooya. Su dee béy ngeen nga dem di génne béy, léeg-léeg nga dem tuur ñaan, ñoom it ñu xam ne yaa ngi respecté kóllëre ba, ñoom it ñooy ñu lay topp rek topp. Waaye say doom ak say sët yooyu it ñu leen di protéger. Waaye soo ko deful rek mën nañ la songu gaañ la, te su boobaa yow yaa si yàqule.
Tabarkalla. Sëñ Moustapha, muy question bi nga xam ne moom laay tëggee ndar képp jotaay bi ci wàllu soxna yi nga xam ne ñoom laay ñëw, soxna yi nga xam ne itam saa suñu wanee lor daanaka benn weer ñaar du dugg ñetti weer sax daanaka mu xëpp ko, mu mel ni kooku dañ ko taal daal di am ay jafe-jafe. Am na ñoo xam boo leen laaj dañ naan la daanaka maa ngi sëy, daanaka sëy naa lu mat 5 at, ñii naan la 10 at, mais boobu ba léegi mënuma téye, wala ilaa itam même bu ma demee sax bay mucc sax du indaale bakkan. Lu waral li ni mel? Ndax rab day dox ci wàllu woowu?
Waaw, rab bëri na yàqu-yàqu yu muy teg doomu aadama. Maanaam ka nga xam ne dafa dem ba rab bi doon faram wala rab bi doon jëkkëram, su boobaa am na nu mu war a dundee moom ba rab bi du ko yàqal si wàllu doom. Waaye rab tekkiwut ne moom du jël lor. Mën nga sëy jël lor, waaye nag moom da koy dindi, moo xam yëg nga ko, moo xam yëguloo ko. Am na façon ngi rab yoo xamante nii bëgguñu nga am doom. Am na façon ngi rab yoo xam ne bëgguñu nga am jëkkër wala jabar, yu demee noonu dafa bari si ñoom. Waaw, bon di nga wann lor, waaye nag laata muy dëgër bay kii mu dindi ko, wala boog su dëgëree ba ñëwit anam ba muy ñëwee ak yow na nga koy bëggee du doon benn. Yooyu yëpp rab da koy def.
Jërëjëf. Jërëjëf sëriñ Moustapha Asrar, tabarkàlla ci jotaay bu am solo bi. Mbokk yi, waxoon naa leen ko tam, bu ñu waxee sëñ Moustapha Asrar itam xel day dem itam ci Joal Fadiouth, dëkk bu tabarkàlla cosaan googu nga xam ne ci wàllum rab moom la ñu fekk si woon tey fii ci diwaanu Kër Massar. Sëñ Moustapha Asrar, mu mel ni waxtu bi dab nanu, xanaa jox dig daje incha allah jëmmi jamono. Lan ngay tàggatoo askan wi?
Waaw, di sant ñëpp, gërëm ñëpp, di la sant beneen yoon yow ñi nga àndool. Di santit waa Joal Fadiouth, di leen nuyuwaat. Waa Mbuur it maa ngi leen di nuyu, ndaxte foofu laa tàmbalee liggéey. Ba ma fa demee si wàllu nawetaan laa tàmbalee, wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbali ñu si. Ñu demit si wàllu rab ak yu demee noonu, Yàlla di ñu si dimbale ba foofu su ma fa demee tey damay bëgg ñibbi si sax wala dem Joal mu may të. Ndax bëri na si wàllu làmb ay défi yoo xam ne lancé woon nañu ko fa, Yàlla ñuy dimbale ba tey jii. Wax dëgg Yàlla, alhamdulilah rek la ñuy wax. Man ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, sëriñ Moustapha Asrar la woon, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam lool, doole ko defal tawféex ak taysir ak najaaxa, defal ko saxa daare ni, defal ko salaam ci barke yonent bi, mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi, yàgg lool ci kanam njaboot gi. Mbokk yi, di leen nuyuwaat, di nuyuwaat mbooleem téléspectateur bu internet bu inforewmi.com, di leen fàtt rek numéro baa ngi noonu rek affiché rek incha allah. Yéen ñi yittewoo sëriñ Moustapha Asrar, numéro baa ngi noonu, 77 la 943 12 37, Wala ci 70 940 343 72 03, 70 343 72 03, loolu mooy numéro bi. Adresse bi nag Kër Massar la, tabarkalla. Léeg-léeg itam mu ngi ci diwaanu Joal Fadiouth, waaye jamono ji mu ngi ci diwaanu Ndakaaru. Boo leen ñëwee ba terminus 227 Dakar dem dikk bi, wa ilaa numéro 61 tata bi, daanaka yaa ngi ci diwaan bi. Mbokk yi, di nuyuwaat équipe technique bu internet info rewmi point com, ci wàllu caméra bi ak réalisation bi Sëriñ Babacar Ndiaye Soda, ci présentation bi seen mbokku taalibe Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm teet ko mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doolu ñu defal jàmm. Di leen asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.